A baax a baax ci nangul gi nga ma nangul boo nga ñëw tey ci sama kër mbokk. Daanaka sax sama kër laa ko mën a waxe, muy kër Ndaatu. Dama lay sant di la gërëm, di sant say waajur, ndax jigéen moom nii la moom. Jigéen gu ne ñaan naa Yàlla sam boppam ba góor gu baax gis ko, ñëw ñaan si ko. Te loolu tam dama ci sant Yàlla bu baax, ndax gis nga man maa ngi nii, bii mooy sama ñeenteelu soxna. Soxna su ma am nag, Yàlla dogal mu dem. Te ma lay ñaan nag, bii nekk sama mujjanteelu soxna.
Incha Allah.
Waaw, ma dem boo Yàlla xam ne Yàlla jële ma fi wala Yàlla jële fi, Yàlla na yéex.
Yàlla yéex.
Waaw, ma lay ñaax nag ci ab sëy, ndax sëy moom lu nekk a ngi ci, te loo ci fekk nag da ngaa war a muñ. Sëy moom loo ci fekk da ngaa war a muñ, ndax da ngaa jóge ci beneen famille, ñëw ci beneen famille. Famille bee na mu doon doxe, xëy na mu ko tak bii bi nga ñëw ni muy doxe. Kon nag da ngaa war a fonkaat sa borom kër bu baax, ndax boo ma fonkee man mi mooy Yàlla bég na, te sa ajana mën na cee taxaw. Waaw, ndaxte sa borom kër daal da nga war a di dox ci ay waawam. Booy dem taggu ko, fooy dem mu yëg ko. Mais ngay ni ci kër gi, fu la neex dem te doo taggu sa borom kër, loolu amul benn njëriñ. Te ñi nga fekk ci kër gi itam nga weg leen bu baax, ndax ñoom it yaatal na ma ci kër gi. Gis nga Père Ndaatu, dëkkuma fi, mais mel na ni dëkk naa fi, jox na ma néeg. Waaw, ay soxnaam it, soxnaam yu baax lan, nga jàppe leen comme sa bopp. Waaw, loolu moom boo ko defee moom di nga gën a am sama ngërëm moom, te boo amee sama ngërëm rek am nga ngërëmal Yàlla. Jàppale bu baax, ndax sëy moom dafa miti, ndax yéen ñi nga xam te ne yéen a desal ci kër gi, di nu yaral suñu doom, Yàlla na sa borom may xiiwale na ay doom ba ma gis sama takk nder.
Amiin. Nijaay, li nga wax ba dégg naa ko, dinaa ci bàyyi xel. Dinaa la sëyal ba Sénégal yëpp xam ne sëyal naa la. Parce que ku jógee ci kër ñëw si kër moom, ñaan nga Yàlla am fa njaboot bu barkeel. Ba boo génnee àddina ëllëg ñu la koy xoolee. Na sa xel daal ci côté boobu. Pourtant ñi ma fekk si kër gi nag, dama leen di jàppe comme sama yaay rek. Comme ni ma leen def, ni ma def sama yaay laa leen di def. Xam ne samay kilifa lañ.
Loolu de boo ko
te ñoo ma mag tamit. Seen doom laa doon àndal. Mais su leen nooxoon tey jii ñu ne sëy bi du fi amee wala déet. Mais defuñu lool. Dinaa topp ci seen ginnaaw, mais si kaa nag ñu nangu di taxal seen ginnaaw ma topp ci. Ilaa jeeg.
Loolu moom bu soobee Yàlla na sa xel daal moom, ñoom moom duñu am ak yow benn problème.
Naaju tàng wi doo ko dindi.
Baal ñu nag, damaa
Ah, yow tamit si weeru koor lañ nekk, mais naaj bi dafa tàng.
Ah, wax nga dëgg de, yow de moom comme noo ko bëgg rek, baneex bi moom.
Tey ko nii rek.
Géej naa ko am 2003. 2003 bu tey.
Jàppal ne li des sa àddina yëpp bànneex la nag. Parce que dama lay delloo ci say 18 ans.
Ah.
Eh, lii war na leen yéen ñaar. Ndax ngeen toog, laaju ma. Ngeen toog def seen couple nii di jaay yaataa yu mbay mel ni yéen a mën a moome kër gi.
Xanaa kii du sa xarit?
Lijjantiwuma ko, sama yoon nekku si.
Caat, yaay wax lii tey.
Maa koy wax. Ndax ni nga ko doxalee rek, soo ko doxalee woon neneen, ma doxale ko neneen. Seetoo kenn ku dul kii. Paa bu perte bii. Yaa ko yàq. Ma ne yaa ko yàq, toppul niinul ay nelawam doyul, danga kaa yàq.
Paa yi.
Seetoo kenn ku dul kii. War na ñoo waxuma ak yow.
Nijaay.
Ma lay ñuus ba nga dul nag lu leer. Ba ma defa.
Non, nijaay, toogal, bàyyi ko, toogal.
Damaa xam ne yow loo ma ñaan ma may la ko rek, mais kon man.
Daa xamul rek, bàyyi ko, àddinaa ngi ci kanamam.
Yow sa baay mosuma yab.
Ba mu lay yab, bàyyi ko foofu, bu ko jàpp, xale la.
Na sa xol set, gune gi moom dinaa ko régler ci kër gi moom, xam ne réglé naa ko. Bul ko gém. Day fen.
Waxi xale la rek.
Ah, yow yéen ba ngeen doonee gune ba tey man fi laa la fekk sax ngeen di ànd.
Loolu moom dëgg.
Ba pare tey mu bëgg a soppeeku nii.
Ah, dina changé, da di xale rek.
Bu ko topp nag. Parce que yow indi wu la fi, man maa la fi indi.
Sama xarit la, suñu waxtaanee dinañ jubóo.
Kon man
Yàgg nañ depuis xale ba tey ñooy Kon baax na.
sama xol set na. Mais ndogul nag loo may waajal tey?
Ndogul. Waaye yow tamit xam nga ne yow rek. Pour sa ndogu du yomb.
Oh.
Yow daal melal ni ndogu nga ba pare.
Sama xol set na wax dëgg. Comme ni ma la ko waxee rek, 2003 laa gëj a amee nii, mu ngi mel ni wanoo bu mbot. Man maay bañ a cardiaque si dee fii sax.
Du ci am. Kon dama lay ñàkk te bëgguma laa ñàkk. Yow mi, yow rek.
Maa ngi def. Maa ngi nii rek. Maa ngi jàmm baax. Billaay maa leen raw. Dama leen Ah, gis nga, xam nga temps yi moom weeru koor gi moom jot moom du am moom.
kër ga. Loolu la, weeru koor.
Waaye yéen moom sax man dama leen a mere.
Waa luñ def?
Yéen li ngeen di xulee ba sëñ xidma tak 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 kii wëli.
Ah, xulee nañ de, takk na ko si jàmm nag, sëñ Xidma moom mooy loolu.
Sëñ Xidma moom fii moom war woon fee am jabar, dafa war na xaar ba dem seen dëkk soog fee am jabar.
Ah, loolu nga bay ba ma kaas, war ko woon a takk jabar, surtout maa wala xale bu ndaw mii mu dem takk.
Fii ne da koy tardé.
Waxuma say wax ndax xale yi sax ñoo la tane, te yéen moom amu ngeen leen lu ngeen wax. Sëñ Xidma dafa war a takk jabar takk.
Ñun am na lu ñu wax de, yow da nga xam ne yow Wali mën naa doon xale bu ndaw, sëñ Xidma doon paa bu dee, takkul niinul, ay nelawam doyul.
Yow boobu nga tardé, comme que yow xale ngeen jàppe seen bopp instant bi ba nga taxaw
Xale lañu moom, waaw waaw, ndax ñun xale yu ndaw lañu.
Ah, wax na dëgg, xale bu ndaw la. Bu leen xool paa yi de, bàyyi leen Wali mi mu dem xool paa bu
dee. Yow de ñii magoo leen, da nga leen a njëkk a
sëy rek. Waaye Wali moom ah moom bu yeboo mu xam ne du ci mujj moom. Ndax sëñ Xidma mee ak Wali lu mu koy doyee ak moom lu ma gis moom leer na ma ne Père Ndaat moo ko ci dugal.
Déggoo ma de.
Seen jëkkër jooju paa bu Amul xool mooy bëgg de, ndax Wali ñoo doon ànd guddi ak bëccëg, ñun lii sax yegguñu ko sax, amul da ngeen a nar a tardé de.
te bëggante xoolu mag.
Doy na waar.
Nii fi sëñ Xidma ni mu mel moo ñaaw. Kañ la fi dikk moom ba fi takk ngoro?
Ah, loolu de laa war ko woon a takk.
Instant yi li leen metti du leen
Kii nag moo si an, bàyyi ko foofu rek mu lool.
Kii moom seen moo fi an, bàyyi ko moo ko Wali. Li leen di xaar moom du neex moom.
Sëy bi ñaanal leen ñu rek sëy bi jëm si kanam, moo gën yëpp ngeen di wax.
Sëy bi de du yàgg, léegi mu tas, loolu moom xam naa ko moom.
Ndax Maag Caat ak Wali ñoo doon ànd, sëñ Xidma di fexe ba taxale ànd bi. Wali moom ak sëyam du neex moom.
Dem sa jàkka ji tasaat sëy bi ndax
Maguette, man maa ngi ñëw dem ndax kii moom ma nekkee moom sama waxtaan du neex.
Ok, merci.
Sax tey moom kurus ak Xidma gi laa yor de, ndax xale yi xaw ma fu ñu tëj sama kurus bi. Soxna Maguette ak kii moom bés bu ñu ñëwee fii dañu xam ne dinañ ma xam, tey jii lan may xam. Ñoo xam te dox rek, kenn xamul fu ñu jëm. Waaye bàyyi maak ñoom ba nu ñëw fi rek. Du leen wax dara ba nu ñëw. Xaw ma nijaay Fay, xaw ma. Na kenn ki jël siis bi, kenn ki ñëw noqoo deju nii. Waaw, na gaaw. Aw ma leen lu ma leen di neexale tey. Toogal, xam nga li may xam, de xamoo li may wax, di nga ko xam.
Lan moo xew?
Toogal rek. Fan ngeen nekkoon?
Dañoo natti woon.
Lan? Keroog lu ma leen wax fii?
Keroog kat waxuñu dara nag.
Keroog nee naa leen bu leen demati natt yi, dajaloo bi la ñuy bañ.
Yaa koy soog a bañ xanaa? Yow kan moo la wax loolu?
Keroog wax naa leen ko fii ngeen dem. Kër gi yéen, kër gi ngeen di bàyyi nii, kenn du fi ne. Mooy lan?
Jaay la, ñun ci biir néeg dañ koy def.
Dañoo defoon suñuy soxla daal.
Déglu, déglu leen. Noppi leen. Bu ma wax ngeen ci dégg kàddu. Ah? War naa wax kenn ku ne jéem a di ma jaay lamiñ.
Waaw, duñu la wax li am.
Ma ne doy na. Kër gi du ngeen ko gën a tee naa ay nag. Di ngeen xam ne maak yéen la.
En tout cas, dañuy leblanteeg suñuy morom, dañuy dem nag ñëwaat.
Nat yooyu ngeen di bay, feebar bii ñuy bañ dajaloo, ngeen dem dajaloo fee naa ay nat, seen affaire yu ñàkk fayda yooyu.
Loolu dara nekku si.
Ah? Du si dara nekkut woon, dinaa la ko tere.
Dara nekku si, dangaa bari wax rek.
Ah, waaw, baax na, na ngeen ko defati rek. Bés bu ngeen ko defati.
Moo sax nii rek nga bëgg ñu ko wàcc.
Ah, loolu ngay wax. Du ngeen ko defatee, di ngeen xam ne maak yéen la. Di ngeen xam ne maak yéen la.
Sama ay doo ko rate.
Waaw, baax na. Man sax après loolu, gis ngeen Woli soxnaas Xidma si. Seetlu naa ni ngeen doxalante moom si biir. Xidma am na lu ma wax, te man tamit am naa lu ma jot a seetlu. Waaw, surtout maa yow nag yaak Caat. Xam leen ne Xidma mooy man, man maay Xidma. Ni nga jàppe kii Seynabou mii, ni nga war a jàppe Woli. Xam ne benn ngeen. Ndax soxnaas Xidma mu ngi mel sama soxna la. Moo tax nga war ko jàppe noonu. Moo gën nga ne fii di commencé yaak yéen yaak moom ngeen def seen affaire yu ñaaw yooyu, ah, di xuloo si kër gi, loolu lépp rafetul. Rafetal leen ko pour seen ëllëg mën a rafet.
Man sëy bi waxoon naa la ànduma ci te duma si mën a ànd. Kooku moom pour man ma moom ci kër gi du fi am jàmm.
Loolu ngay wax?
Waaw.
Yow sëy bi moom nga ànd si nga ñàkk see am, ànd day am moom.
Ah, Mais kii moom li ma si mën yëpp wax naa ko si. Te Caat tamit toog na ma ak moom si néeg bi, toog moom si biti, wax naa fu nekk, Caat mënul dégg. Man daal li ma mënoon def naa ko, wax naa si nag sama wax ju rafet. Li ma si mënoon moom lépp def naa ko. Mais Maguette moom day jàppale xale yi, moom lu xale yi wax rek loolu lañ wax.
Loolu nag moo yoon, xale yi waroo leen di jàppale si loo xam te du yoon.
Am na ba noppi.
Am na ba noppi.
Kii du fi neexle, Wali du fi neexle, loolu wax naa la ko.
Lan moo tax nga ne Wali du fi neexle? Lan la la Wali def? Ah?
Dara.
Soxor baaxut. Soxor si boppam baaxut.
Ah bon?
Yow Xidma dañ ko war a yërëm. Ku toog 10 at amul jabar, ñëw fii Réfane, doon sama xarit, sama doomu ndey. Ah, ñu lijjantil ko soxna may ko ko. Nga bugg fee ne nag di doxale nii. Nit ku baax day rus.
Sam toogee 10 at amul jabar moom la.
Wax balaa nga ko, jëf balaa nga ko def da ngay xalaat ba pare.
Bu jógee seen dëkk ba fii, ñëw ba fii gis fi ku mu bëgg, loolu Yàlla moo ko dogal rek, moo tax sëy bi am.
Mu ñibbee moom dem tax foofu.
Ah, loolu nga, yow noonu nga ko gisee.
Loolu laa ko
Bu soobee la man maa si xar sama tànk tubéy. Bu soobee la li ma bëgg mooy am. Waaw, te nga dox dugg si biir. Waaw, yow soof. Kii yow neexoo ma dara. Ah.
Mais Maguette daal xam naa xelu xale bi rek moo ko jàpp.
Waaye xaw ma xelu xale xaw ma.
Bu demee ba miinante xanaa dinañu am jàmm.
Man li tax man moom, man xam nga du ma bëgg ngeen toog fii may far ci yow. Waaye xam nga ne yow moom yaa ma ko gënal fuuf. Bokkut sax.
Xam nga ne Maguette
waaw, ndax man damay wax fii, du ma waxee aw ni moom mu aw nee.
Duma kaa mag rek.
Keroog mu ngi nii, gisoo sama nopp bi mu fi jàpp, xam nga ne mu ngi noonu, sama nopp bi ba tey fii daa tëndee.
Ah, boo leen defar si kër gi, ngeen def lu ngeen xam. Ndax Duudu 4G bee ma gis ak Cas, kër gi lu fa xew ñu toog waxtaane ko. De leen def lu ngeen xam de.
Ñooñu moom dañoo seytaane moom.
Ñooñu de lu fi am ñu fanaanu ko xëy borosoo ko.
kay moom Loolu baax na, baax na, ku dugal ci biir nga préparé rek. Waaw.